Kon mi ngi noonu, Assane, dama bëggoon sax ñu dooree moom rek li mu wax nii moom ma fàttali Ousmane Sonko keroog dañ ko déglu ci Grand Théâtre, mu ubbee ay kàddoom ni xale yi ku mel ni kii xeexal droit de l'homme Alioune Tine wax ay waxam, gaa ñi di ko taf fu ne, mu ni bu nit waxaatee bu leen ko attaqué di ko saaga. Mu ni jël leen waxam même bu ngeen ci àndul, wala li ëpp ci waxam bu ngeen ci àndul, ngeen jëmmarloo ci waxam, ngeen waxtaan mu bañ a nekk xas, saaga wala leneen leneen. Xam naa du ñàkk dinañ ko laaj ni mu gisee discours Ousmane Sonko bi ci Grand Théâtre ak li mu waxee ne du làq benn njabootam. Jombul Mame Matar dina ci am gis-gis bala ñoo jàll.
Xam naa dinaa jaaxal patriote yi.
Waaw.
Ndax fan yëpp ñu ngi may dóor yi flèche.
Yow.
Waaye grand bi, yow lu la Sonko def ay ngam nangam. Lii ma nar a wax fii tey, di ngeen waaru te di ngeen ruus.
Est-ce que
Jamra ngi rafetlu dànkaafu bi président Ousmane Sonko dànkaafu ci pagaille bi am ci réseaux sociaux yi. Kontaan naa lool bi mu wax ni am na benn kilifa gu mag bu ne ci justice bu ko yónnee benn vidéo, ne ko kii kat dafa ñàkkee teggin magistrat yi, waaye li ma jaaxal ci Pastef la bokk. Ousmane Sonko ne ko defal sa liggéey. Parce que ñun ñoo doon xeex ku ma am ndey ku ma amul ndey ci régime bële.
Waaw.
Ñoo ko doon xeex. Kon jaaduwul ñu ñëw téye nguur gi di pataral ci loolu, defal sa liggéey. Kon nag Sonko, Jamra ngi rafetlu lool tëddee njaaxanaay boobu. Loolu wareef lay tamit ci bépp kuy leader, parce que ku ci nekk am na njaboot goo boot. Nii nga def dànkaafu leen mais ku ci tooñ yoon dana ko jaar ak yow fi mu ko war a jaar. Maa ngi ñaan leader parti yépp ñu roy Ousmane Sonko ci loolu, particulièrement ñi nekk ci diaspora bi di saaga. Dégg ngeen li Sonko wax de, nee na protégé tul kenn. Te wax na procureur, wax na ministre de la justice, ku ko ci defati doon télé Pastef nga bokk, nañ la teg ci yoon. Voilà, kon loolu daal lii discours Sonko bi yaatu yëpp, loolu daal laa ci gën a téye, ndax ñun dañuy yàgg di naqarlu ñiy laqatu lâchement ci seen smartphone saaga kilifa diine yi. Nga xool Baye Assane Mesere neexu la, nga sosol ko, créel ko benn histoire boo xam ne yaa ko tabaxal sa bopp, yàq deram. Te Baye Assane am doom, am i jabar, am njaboot. Looloo fi amoon. Sonko nee na jeex na. Kon kontaan nañ ci. Li ñuy ñaan rek mooy na ko ñi yore yoon nañ ko jëfe. Comme que Ousmane Sonko yeewi na leen léegi.
Waaw, yeewi na.
Nañ ko jëfe.
Bala foofu mu leen yeewee, bala ñu faa dem. Gis nañu Ousmane Sonko am ku ni si moom la bokk, te Ousmane sax nee na kuy saaga bokkoo ci moom, muy mbokkum sëñ Fallou Gumbala mi, Pa Gumbala, nga ne daanaka màggat na. Daanaka buy dox sax dañ koy may loxo.
Est-ce que jar na dugal?
Non, ci la. Si li Ousmane Sonko di tere da koo def. Maanaam dugg si vie privée jàmbur.
Waaw, mais nag li tax waxi Sonko bi amal ma solo. Moom deful xaajal seen. Neewul mag ñeeg xale yi. Dafa ne kuy saaga, kuy wax lu ñaaw, kuy xotti war ma, di ñàkke teggin ñi, di yàq seen der, bokk ko ci man.
Waaw.
Loolu muy lu leer. Alors ma bëggoon profiter nag. Am na ci koo xam ni ca diaspora ba la ne, ràññeeku lool ci li Ousmane Sonko di bañ. Moom rabam yi dañ ko xiir lool ci kilifa diine yi. Bañ na ko sax, iñaane na buy tudd sëñ Muntaxa Mbacké Bachir, iñaane na sax wax titre bi, grade bi ak dayo bi. Da ay yow Muntaxa, Muntaxa. Noonu la koy
tuddee, waaw.
Ñàkke ko teggin ci kaddu goo xam ne teggin mayul ma di ko répété fii, ndax sëñ Muntaxa lan la def? Tremblement de terre moo am Maroc ak Turquie. Mais Sénégal bu jëloon budget mi yëpp, mënu la matale réparer la fa yàqu ak bakken rafet, mënu ko. Moo tax sëñ Muntaxa li mu def moom la tubaab di wax geste symbolique. 100 millions la jël yónnee leen. Wóor na ko ni toq ndox la. Te ba mu koy joxee neewul ñi loru man sëñ Muntaxa wala waa Touba, déedéet, dafa ne umma islamique bi Sénégal moo leen masaloo lii. Ñëpp rafetlu ko. Waa ji dem ca réseaux sociaux yi yàq sëñ Muntaxa lu mel ni kene. Ñaareel ba ñu waroon eggali juma bu Tiwaawan.
Tiwaawan, waaw.
Sëñ Babacar Sy Mansour ayadallahu wa nasarahu wa amara joxe ndigal ne comme que Dakar dafa sori, waxtaan naa ak imam Alioune Badara Samb pour que ñi bëgg a barkeelu jarul ñi ñëw ba Tiwaawan. Ubbi nañ benn commission financière fii ci grande mosquée de Dakar. Alors lu waay def rek mën nga ko fa def. Après par semaine ñu dajale ko, yóbbu ko jox ko commission financière bi. Mu jógati daa ne mbay si, mbay si Dégg naa ay milliards yow yoo détourné ak làmmiñam bu kiiwam boobu. Kooku na góorgóorlu dégg li Sonko wax.
Waaw, dëgg dëgg.
Te foofu nga làqatu ci diaspora bi taxul nga rëcc de.
Dañ ko war a jëli de.
Et ki mu gën a singali nag mooy Jamra. Ñun defuñu la dara. Yamba bi, cannabis bi jógee Mali, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana, cocaïne bi jógee Amérique du Sud, di kannasuloo xale yi, di yokk insécurité bi, di tas sëy. Tey trafiquants yi bu ñu leen jàppee, ñoom dañ daan reetaan sax, ndax wóor la ne du ñu def 3 mois wala 6 mois kaso. Masalan drogue de luxe boobu ñuy wax héroïne, gramme bi rek 80 000 francs la. Boo fexee góorgóorlu ba nax douane bi, rawale fi 10 kilos rek, am nga 800 millions de valeur marchande de garantie.
10 kilos.
10 kilos rek, parce que gramme bi 80 000 francs la. 10 kilos di 800 millions. Alors bu xamee ne Sénégal gën caa metti metti 6 weer lañ lay tëj, day naan 800 millions jar na tëdd 6 mois Rebeuss. Loolu nag Jamra xeex ko, ñu criminaliser ko. Léegi dootul ay 6 mois, 3 mois, 10 ans la. Ba pare ñu toftal ci alamaan boo xam ne liñ la jàppee ci drogue, valeur bi dañ koy ful ñetti yoon. Loolu rek la Jamra def, ñëpp a kontaan. Père de famille daal ne bon, dëgg la, du saafaral 100 % trafic bi, waaye daal ñiy trafiqué dinañ ne ah, Sénégal day ay dof lañu léegi. Yaya Jammeh ngi dóor 20 ans. Nigéria peine de mort. Sénégal jóge ay 6 mois yéeg ba 10 ans, nañ la wut feneen fu ñu dem, ñëpp a kontaan. Waaye saay-saay bii nga xam ne saaga sëñ Muntaxa ak saaga sa la def métier. Jóg rek dugg si caaye Jamra, lu mu ñu waxul amul.
Ginnaaw bi ngeen mënee combat boobu.
Waaw, ba ñu criminaliser ko. Waaw, dañuy fen parce que kii Abdoulaye Wade la projet ci ndofam dafay jaxase projet de loi ak proposition de loi. Projet de loi mooy lu jóge ci gouvernement. Kii du projet de loi, proposition individuelle de loi la. Jóge ci benn député, rahmatullahi alayhi, ñu di wax Abdou Latif Guèye, président exécutif Jamra. Moo tax nag na nga xam ni sa yàmbaa ji, sa cocaïne bi ak sa héroïne bi bi nga daan muqi muy wëlbati sa yóor ba dootoo am kersa di saaga sëriñ si. 10 ans la léegi. Booy boo nga xam ko.
10 ans.
Alors ñu defee ne jeex na. Macky Sall def benn erreur bu rëy. Kenn affronté wu ko ku dul Jamra. Ndax dafa toogoon ci télé di bàkku naan waaw, góor jigéen, tant que je suis là, kenn du ko légaliser. Jamra moo def point de presse dal ci kawam, nee ko mënuloo taxaw bàkku ne tant que yaa ngi fi kenn du ko légaliser, ba pare sa ministre de l'Intérieur jaar ci suuf au association borom ñaari tur yi ne ñëw leen jël seen i lijaasa, daal di leen jox ay récépissé de reconnaissance officielle. Ndax récépissé carte d'identité la rek, dafa mel ni muy yow, muy man ak kii Baye Assane. Am nañu carte d'identité nga xam ne day am tur, sant, sa âge, sa adresse, nom du père, nom de la mère. Association, muy parti politique, muy syndicat, ñoom récépissé la ñuy am. Voilà, mën nañ ko comprendre ci parti politique, ci syndicat wala ci daayira. Mais lan mooy ndeyu ay borom ñaari tur taxawal kuréel, dem ci ministre de l'Intérieur ne dañu bëgg a récépissé, mu jox leen ko, tampon ko, ne reconnaître naa leen? Macky Sall ne ma ah, parce que lii may wax nii mu ngi may dégg, parce que il est vivant. Le 9 mai 2022, bureau laa toog wax ko. Waaye leneen ma fa yóbbu woon, parce que dafa am marabu bu truand, sëñ Bassirou Niang, jàpp ay xale, laaj leen ku nekk 4 millions 500, mais dana leen yóbbu Dubaï, njublang leen. Loolu bu ci xajee xëy na dinañ yaatal. Ba ma demee di ko jàmbat ne ko xale yi dañu bloqué foofu, dañu bëgg nga yónnee leen avion ñu ñibbisi, ndax ci toroxtànge bu metti la ñu ne, lekk amatuñu ko, te centre d'hébergement yi dàq nañ leen. Ba ñu waxtaanee loolu, ba mu boole ma ak Moïse Sarr, ministre des Sénégalais de l'extérieur, ba mu yebal avion ñu jëli leen. Ma ne président, comme que gis la yombul, dama bëgg ci question diverses yi mu am loo xam ne daf ñu itteel. Dëgg la, yaa ngi wax bu ñëpp di ko dégg, nga ne article 319 xaraamal na ngóor jigéen, te yow tànk yaa ngi fi kenn du ko daganal. Mu ne waaw, maa ko wax. Ma ne ko léegi waxtaanal ak sa ministre de l'Intérieur, mu ngi dooleel góor jigéen ñi. Mu ne ah, ma daal di ko jox firnde yëpp. Ay association, ma ne ko waaw, bi ci ëpp doole ñi di ko wax AIDES, Jaaji Diouf mooy président ba, 650 membres. Ma ne ko jàpp naa numéro de récépissé par cœur. Mu ne ma ban la yu mu yor bigam de. Ma ne ko 15 444. Ku ko signé? La DGAT, la Direction générale de l'administration générale du territoire, mooy kiy signé récépissé parti. Loolu tam ba Jamra xeexee ba am ci ndam, ba jëmm ji ñuy wax Ahmed Fadel Kane, c'est le directeur de Liberté publique, génn ci média yi Particulièrement RFM ak L'Obs ak TFM. Daal di ne waaw, ginnaaw bi ministre de l'Intérieur recevoir Mame Makhtar Gueye si turu Jamra bi ñëw naqarlu récépissé yi ñu jox kuréelu borom ñaari tur yi, ñu ngi dalal xelu askan wi ne jot nañu ndigal pour que ñu ubbi ci aw l'enquête ba xam ku leen ko jox ak lu tax ñu jox leen ko. Presse bi yëpp bind ko, ñëpp a kontaan. Waaye saay-saay bi, saagakatu xalif généraux yi, te ba ñu criminaliser yamba mu di ñu yàq lu ne, jógati itam dalaat suñu kaw. Waaw, dama bëgg nag nga dawal sa xel tuuti.
Waaw.
Ndax bu ñu attaqué góor jigéen yi am ci ndam ba bloqué nañu récépissé yi, nga dal suñu kaw. Yamba ji lëmbe réew mi ñu criminaliser ko. Te encore une fois du état, Jamra moo góorgóorlu ba dugg assemblée, suñu nawle député yi jàppale yi ñu criminaliser ko. Alors mu nekk loo xam ne loi la, c'est la loi 2007 31 du 31 du 30 novembre 2007. Député yi askalanee ko, sargalee ko Abdou Latif, daal di ko tuddee la loi Latif Gueye. Ñëpp a kontaan, nga dalaat suñu kaw. Alors Kocc nee na nag ku wax feeñ.
Waaw, dëgg-dëgg.
Kon nag na nga dolli góorgóorlu, bu ñu attaqué góor jigéen ñi nga dal suñu kaw. Bu ñu attaqué trafiquant nga dal Léegi nag ma di la yëgal ne
attaqué na fi waa ji sax te def ko
Kan la si?
Waaw, léegi ma di la yëgal ne Sonko yeewi na juge yi ak magistrat yi.
Waaw.
Nee leen ku fi ñàkkati teggin magistrat, ku fi ñàkkati teggin xalif généraux, en tout cas reewande, ñàkk teggin, saaga, sos, xas. Sonko wax na waa ji Diagne, nu mu tuddati?
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Nee na ko defal sa liggéey.
Waaw.
Affaire kumba am ndey kumba am ndey jeex na fi, parce que ñun dañ ko doon xeex ci régime bale. Kon bu kenn yaakaar ci ñun ñu di ko wéyal ci régime bi. Kon nag sa saaga yi moom booy boo nga xam foo ko jëmale léegi.
Waaw, xam naa ni kon paa bi moom mujj na ko bàyyi, mooy paa gumba la mi doon jéem.
Waaw, xam nga de.
Doon jéem a kii.
Moom de wax dëgg Yàlla dama ko yërëm.
Te moom defoo ko dara de.
Dara.
Yow si penc mi nga nekk di jubbanti rang yi, moom mu bokk si parti politique yoo xam ne mënu ma leen a lim ba mu mënu ma leen a lim ba egsi si bu ndaw bii mu ñëw tafu sa tafu sa bëgg ñu dugal ko tax mu lay attaqué.
Waaw, xam nga temps yooyu mooy 2 semaines yi passé.
Ah.
Ku bëgg a bës rek, da ngay dugg si caaye Jamra rek. Ñu ne diw day saaga na Jamra, diw day xas na Jamra. Waaye am na ñaari ustaas yu ko def, defe naa saf na leen sàpp. Xëy na di ngeen ci wax ci kanam tuuti. Alors moom nag mu daal di ne ah waaw, téemaa dugg ci ma riirandoo bi.
Waaw.
Benn waay ne ma doo ko tontu, ma ne ko waxoo man am na ñoo xam ne daal nawloowu ma leen. Waaw, kooku daal jéggal naa ko. Jarul tribunal, jarul dara, jéggal naa ko rek.
Ndax mag la.
Waaw, mag la.
Macha Allah. Mi ngi noonu. Kon Assane, su ma déggee sànq ni mu waxee, kon Jamra xeexam du mbir góor jigéen kese ak fecc mu ñaaw mi. Ndax wax na ma ay xale yu bloqué woon ci bitim réew, mu sol dàllam dem wax ak président Macky Sall, mu boole ko ndaw ñu jël avion jëli leen. Xam naa yooyu dinañ ci ñëw sax ba ci ñi nga xam ne ay militaire lañu woon te libéré, wala sax ñi nga xam ni ay militaire lañu woon te Waa ancien combattant yi.
ancien combattant.
Sax dañ leen tooñ, ndax am na jigéen ji mas a ñëw fii ñu tooñ ko. Di ko jaay, di ko métital. Daw ak xaalisam, moom laa ko booleel.
Dëgg.
Waaw, jigéen juñ tooñoon fii mu ñëwoon fii.
Ah bon?
Waaw.
Alors maa ngi ciy profité sax ci action humanitaire yi ak di jàppale ñi nga xam ne dañu nekk victime d'injustice. Maa ngi ñu ngi ciy profité gërëm koo xam ne nangul nañu suñu sàkkuteef, mu di directeur général UCG. Te ñu tuddee société bi léegi Sonaged. Société de gestion des déchets solides.
Waaw.
Dafa am 40 liggéeykat yu ñu dàq. Ñu daal di ñëw kër ga fees fa del. Ñii di jooy, ñii di nangam. Ma leen waa lu xew? Mu ne Mass Thiam, directeur général UCG, moo ñu dàq. Ma ne loo leen def? Ñun de xamuñu lu ñu def. Ma ne déedéet, wax leen li am rek. Parce que ñun Jamra, ku ñëw sàkku si ñun médiation, médiation mooy dox tànku jàmm. Du ñu jóg rek soobu ci. Waaw, dañuy xool mbir mi, saytu ko. Comme que waxuñu ma lu leer, mu am benn waa Jamra buy liggéey foofu, maa ngi koy gërëm di ko sant, El Hadji Pape Thiam. Ma woo ko mu ñëw, mu faram fàcceel ma mbir yëpp ba mu leer nañ. Ma daal di koy yónni ci DG bi ne ko utal ma audience. Te nee ko bu may recevoir audience dama koy ñaan rek, du forcer mu recevoir ma ak 40 liggéeykat yi, ndax li ma leen bëgg a wax, dégg nga, ma wax ko ci kanamam. Mu nangul ma loolu, mu yóbbu ñu ci benn salle de conférence bu yaatu. Waaw, ma ne ko Mass Thiam, d'abord dama lay gërëm ci gaawaayu audience bi. Ndax mënoon nga ma ne waaw, demal ba semaine prochaine wala nangam, waaye démb laa la ko ñaan nga accordel ma ko tey.
Ndeysaan.
Ma ne ko Yàlla dafa dogal ñun diine daf ñu itteel. Te suñu borom dafa am dénkaane bu am solo bu mu fi bàyyi. Mu ngi ci taarixu yonent Yàlla Muusa. Mooy nattu bi daloon ban Israël. Firawna jàpp leen, di leen mettital, di leen def esclave. Pyramide yu rafet yi touristes yi di seet yëpp, ñoom ñoo ko tabax gratuitement, parce que travaux forcés la woon sans salaire.
Ba nattu bi jeexee, mu war leen a libéré. Kan la yónni? Yonent Yàlla Moussa. Waaye ba ko Yàlla di yónni, lu mu ko wax? Seydina Moussa, mu ne ko labayk. Mu ne ko maa ngi lay yónni ci kàccoor bu mag a mag di Firawna. Mu ne waaw, dëgg la kay. Suñu borom ne ko waaye boo demee na nga wax ak moom ci teggin. Alors ma ne ko kon ci tànk yooyu laa la seet see. Ñëwuma pour revendiquer.
Waaw.
Ndax ñii ñoo tooñ. Ma daal di jublu ci ñoom nag ne leen yéen li ngeen di mer ba def li ngeen def, tubaab tuddee ko abandon de poste, ba directeur bi dàq leen. Lu simple la.
Waaw.
Nee ngeen salaire mois de février bi lañ leen jox dafa manqué. Soo ko lëkkalee ak salaire yeneen weer yi. Xanaa da ngeen fàtte ne doo leen ay travailleurs mensuels, ay journalier ngeen. Journalier mooy koo xam ne dañ lay pointer au jour le jour. Kon nag jaadu na boo leen fayee ko mois de février, la ngeen di am du méngoo ak weer yi nga xam ne 30 jours la wala 31. Loolu boo leen demoon ci comptable yi laaj leen ko, ñu leeral leen ko. Waaye defu leen loolu, ngeen ñëw si suufu palanteeru directeur général bi, takk brassard rouge au télévision yi, au Walfadjri ak Sen TV, taxaw ci suufu palanteer bi naan Mass Thiam dictateur, Mass Thiam. Moom tam mu daal di gis boppam, mu gis boppam daal di leen dàq. Ma ne kon monsieur le directeur, revendiqué wu ma, damay ñaan Damay ñaan njëkk, ñoom ñoo tooñ.
ñoom ñoo tooñ de.
Ndax sang bu tëdd moo ne sa moroomu jullit buñ ko tooñee war nga ko jàppale, bu tooñee itam war nga ko jàppale. Ñu ne waaw, buñ ko tooñee moom xel mën na koo dégg, waaye bu tooñee nag sang bu tëdd ne da nga koy téye ci loxo, ànd ak moom ba ci ki mu tooñ, ne ko yaa tooñ. Ma ne ko ñoo tooñ, dañu dëgmal tabaski te nga dàq leen, te responsabilité yi ñu yor nu mu diisee ak mbirum Aïd el Kébir, père de famille bu ko matalool, gàcc gi lay dal maa day tal dina yàq lu bari si àdduna. Jamra ngi lay ñaan nga dawal yërmande. Waaye ndeysaan dama mujj rus. Mass Thiam dama gis bët yi taarongoñ. Ma xam ne kii borom xol bu rafet la. Mu ne ma Guèye, maa ngi doog a gis ak li ma yàgg ci poste bi ak li ma yàgg ci administration, recevoir naa ay avocat, recevoir naa fi ay syndicalistes, façon bu ne kuy def intervention, waaye maa ngi doog a gis intervention bu tegu ci diine ak yar ak teggin. Kon non seulement ñii danaa leen jëlaat dès demain, waaye diir li ñu toog te liggéeyuñ ko, donte la liggéeyuñ ko, comme que dañuy dëgmal tabaski, danaa leen ko fay. Xale yi daanu, ñii di daanu leer.
Macha Allah.
Kon yooyu Jamra ngi koy def.
Est-ce que Waaw.
Waaye Solution Plus ak nu mu tuddati tur bu wees bi?
Kan ci?
Si ci ngeen bokk.
Waa, ci ngeen bokk.
Yéen rek koy fësal.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye yeneen président yàkkamti lu dul nga naan rangu, ñu ne waay waay waxati na waxi rangu. Yàkkamti lu dul Ahmed Cissé, ñu ne waay.
Waaw, dëgg la.
Yàkkamti lu ñu naan Jean-Luc Mélenchon. Du loolu rek. Jamra ngi dox tànku jàmm di xett li ñoo xam ne dañ leen dàq.
Dëgg dëgg de.
Ñu dugal leen. Loolu exemple bii bu mu jëla, waaye am na yeneen ñu ko jiitu yëpp Yàlla def ci ndox mu sedd.
Am na yeneen, Dëgg la.
Voilà.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon Imam Makhtar Gueye la ñu dalal tey. Xam naa ne Assane ngi reetaan rek, wax na dëgg nag, parce que ay nit tooñ ba pare toog ci ay buntu fenêtre naan di nangam dictateur te fekk yaa tooñ. Loolu boo amuloon mag mu mel ni Jamra dana métti ci yow. Léegi nag Assane, kon dañuy dugg ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye ak El Hadj bala ñooy ñëw ci assise de la justice beeg mbiru yamba beeg drogue beeg yeneen ni mel. Affaire Mélenchon bi mënta ñëw ba dem te laajuñu ko ci, ndax am na coow lu juróom.
Mélenchon bi doog a jàll fee. Mélenchon bi ndax am na vidéo boo xamante ni.
Waaw, damaa bëggoon a dem.
Dem si ñaar ñi.
Damaa bëggoon a féetale boor mbiru El Hadj beeg Cheikh Bara bi.